Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre. Tey nag dañ leen indil gént di julli. Julli nag li ñuy wax rek asalaatu luxatan addu'a, maanaam cosaan li mooy ñaan. Moo taxit dana tekki lu mel noonu lu bare bari. Waaye nag nit ñi li ci ëpp li ñuy faral di laaj: damay gént di julli ba ci yàgg julli gi dagg wala am lu ko yàq yu mel noonu. Moo tax bari na ay teqale. Bu dee kuy gént di julli mooy xibla, maanaam di julli lu mel ne jublu soowu, xeet yu deme noonu. Loolu ñaare ko am lum sàggane ci diine dana koy waral. Ba tey ku gént du julli mooy xibla wala jublu feneen, loolu ñaare bu ko kilifa defee dana tekki ñam jiite jublu wuñ ko, dana tekki it ak folliku ci moom. Loolu dana koy tekki. Ba tey ku gént ñëw fekk ñu julli ba noppi, nga xam ne yow julli gi raw na la, loolu ñaare yu bare bari dana koy faral di tekki ci lu xeet lu mel ne xeeti taska yaakaar ak yitte ju fajoogul. Ba tey ku gént di jiite nit aw julli, maanaam nekk imaam di julli, loolu bu fekkoon na koy xëccoo palaas, ñaare dana ci jot, dana tekki ak njiit, dana tekkit daraja jooy am wala ak pal. Ba tey ku gént di jiite nit aw julli, yow nga taxaw di julli, ñoom ñu toog, loolu ñaare dana tekki ñi nga jiite nga gën leena farlu wala nga gën leena taxaw ci mbir. Loolu ñaar dana koy tekki. Ba tey gént nag julli julli gu mat, nga xam ne bi nga kàbbare ba bi nga sëlmale amul dara lu ko yàq, loolu ñaare dana tekki aajo ju faju, dana tekki bu dee ko jaaxle jaaxle guy deñ, bu doon ko dugg xalwa di ñaan, dana tekki ñaan gu nangu. Yooyu yëpp dana koy tekki. Nga dégg ci ne gént di julli nag ñaare li ci gën a bari julli gu du yegg, day am lu ko yàq. Loolu day nay tekki gàllankoor wala mbir moo xam ne sotteegul, lu mel ne xeeti rab ak yooyu, moom dana koy faral di def. Ku gént di fay ak julli, su dee boroom bor ko bari bor, dana tekki bor yooy fay. Ba tey ñaare ku gént di wàññi julli dana tekki tukki booy bëgga dem. Su dee jigéen mën na tekki ngànt lu muy am, mën na xeeti gis mbërëg wala yu deme noonu. Ba tey ku gént di julli te jàpput, loolu dana tekki feebar, dana tekki ko sàggane diine. Ku gént di julli ci àll, ba tey loolu dana tekki ab tukki. Ku gént di sujoot dana tekki gudd fan, dana tekki cant koy am, yooyu dana koy tekki. Ku gént ne ci guddi di julli wala ne fu lëndëm di julli, loolu njàqare loola suñ borom di la teggil la. Ba tey ku gént di julli taxaw taxawaay bu yàgga yàgg, Ñaare dana tekki ku bëgge ku nay ci alalam wala koo xam ne ñaare daal génn asaka du koy faral di ko def. Ku gént di julli di ree, ku bari caaxaan la ci diine. Ku gént màndi ba noppi di julli, ñaare dana tekkit ku bari lumuy seede ay neen la. Ku gént am sobe ba noppi di julli dana tekki ak caay-caay, maanaam nit ku saay-saay daal ko xam ne ku sàggan la. Kon mbokk yi, ci tënk daal loolu mooy gént di julli, nga xam ne dana tekki mbégte, dana tekki ñaan gu nangu, dana tekki ak pal ci ak wàll. Kon ngeen wey di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.